VFX footage. VFX footage. VFX.
Dagg rees ba mel ni bukki ne daf koy jéem a kii. Xam nga arab di ñu mel ne dinaa lekk sa res sax, du ko lekk kat, wax ju ñaaw rek la. Waaye kii ma bëgg ko matérialiser, mu puusu ko. Ñu ne yonent Hind def na lii, mu ne ah, bu dara ci Hamza duggee ci moom rek day du dem safara. Gis nga ñaari kii, Hind lu ko lu muy def, tuub. Ku tuub kay Yàlla na ko sa tuub may dem. Kon nag jëf ok, waaye nag sukkandikool Yàlla, bul sukkandikoo jëf. Jëf dafa mun a am yu bari yu ci nekk. Waaw, waa ji day fanaana naafila, kenn yëgu ko, mais ki tax muy naafila yëg na ko, moom yëg na ko. Waaye bu ngeen ne fekk waxtaanu sa kenn, même sax de manière un peu discrète, wan ko ne dama gëmentu tout ça, nelaw ma biig. Waaw, ndem loolu ci julli, lu dul julli sax gaa yi ko ciy def. Man nekk naa ci kër fii ci Général de Gaulle, ku xam nga gars yi, bon, am na ñoo xam ne ci waa Dakar ñu bëree fee ñëw daal, benn waay bu reelu ñëw na leen daal très bien, ñu ne ko lan la, astafurlah, mu ne benn élève deuxième année dafa dem di waxtaan ci kër benn jigéen, professeur nangam wàdd ñëw fa te xale bi xamu ko, mu bëgg ko intimider nag, parce que moom étudiant deuxième année la, foog na nag waa ji nag moom jule yooyu la. Ndaw si nag xam na leen ñoom ñaar. Ba uf, dama biche ba ne wax ko nu mu ko waxee sax, di wax rek affaire lecture rek yooyu. Ndaw si yëpp sàppi ko, mu ne ko diw moom ban année nga agrégatif woon? Mu ne ko wuu na ba mu sotti, mu ne xale kii deuxième année bi toog mu bébbali ba mu jóg dem. Loolu sax dañ ciy woote, waaye moo tane. Waaye nag julli ba pare di ci woote, wérdo di ci woote, def lu baax di ci woote, moom la lislaam. En tout cas buñ ko mayee ñeneen ñi, mayuñ ko suuf yi. Jëfal te bul sukkandikoo jëf ji. Waaye nee na nit lépp lu mu am dana ko soxlawaat. Bu lekkee tey foog mu lekk ëllëg, bu sanguwul xesaw, bu fajuwul soj, lenn rek rek lay am te dootul soxla lu ko remplacer, mooy Yàlla. Moo tax nag yi fi ngay jaar yépp ci la, waaye nag li la tax a jóg mooy Yàlla. Moo taxoon barki demb rek ñu jàng la tafraxan bi anumin unimta wafrax bi man an'ama in aqalta. Bu xéewal yi ñëwee ci yow, bu ca yaataa yumbe, booy bëgg daal bégal ci ki la jox, bul bég ci lim la jox. Waaw, ndax ku toogoon ci taabalu président wala ab roi, ah, di mu di la muy wax ak yow, yow ngay xool mburu mi nuñ ko lakkee, xam nga dina doy waar. Waaw, ñun Yàlla ñu doy. Min alaamati al ictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalal. Nga renversé ko ba tey, su fekkee ne itam min alaamati ictimaadi ala amal taazumu rajaa'i inda ixsaani al amal. Fekkee ne boo defee yëfee bu baax mu rëy ba nga di ci tiitaru, ba tey mi ngi mel ni la nga def yëpp benn baaxu ci, def ko rek dem. Waaw, mu ne xam nga jëf la ba tey, jëf dafa yaatu. Mu ne iraadatuka, namm sa, namm sa gi, iraadatuka li nga namm, avoir voulu. Waaye nag ci arab masdar mu la faa, iraadatuka at tajrid moom la ñuy wax masdar mu la faa'il, jéggi na sama fon lu jafe ci liraab la. Iraadatuka ak namm sa, at tajrida rafleel sa bopp ci toppatoo mbir yi, maa iqaamatillahi ànd ak saxal gu la Yàlla saxal, iyaaka yow fi fil asbaabi ci sabablu foo ko gis rek, min ashahwati alxafiyati, mi ngi bokk ci ku bànneexu bakkanam di conduire mais discrètement. Nee na Yàlla dafa laa soobu nga, waaye am nga métier, am nga liggéey, am nga itte, yaa ngi jàngale, yaa ngi jaay, yaa ngi yaa ngi yaa ngi yow nga ne daal pour nga gën a sell da ngay bàyyi yooyu nga nekkoon. Nee na loolu ku ko def bul foog ne bëgg Yàllaa tax, Gu ëpp déedéet, sa bànneexi bakkan moo lay nax téegoo ko. Mu ne wa iradatuka al asbaaba, namm sa gi nga namm sabab yi, di sabablu, di ut ay moyen, maa iqamatillahi iyaak, ànd ak saxal gu la Yàlla saxal fi tajridi, ci raflewu walis asbaab yi, kooku itam inxitaatun, ak wàcc la ak sippeeku, anil himmati, walis himma, walis itte al aliya ji aji kowe. Bon, Yàlla préparé na la yow, da nga apte pour bëgg Yàlla ba pare nekk ci biir yëf yi, nga ne déedéet, damay bàyyi yëf yi. Mu ne kooku bànneex la, yaa ko yëgul. Mi ngi mel exactement kuy maanaam kuy toroxlu te muy dëgg, koo am humilité te muy dëgg. Su fekkee dañuy wax ne am na maqaam, mais kii suufe suufeel lu boppam, ah, buñ ne kii moom fi baax na, fi baax na, pour wan la ne man maa la gën a, man damaa suufeel sama bopp. Déedéet, mooy damaa yëkkati sama bopp. Bu la yombalalee ngay yëngatu ci sabab yi te fekk Yàlla moo la ko yomb, mais yaa ngi ci mbaax, bul jéem a bàyyi sabab yi, ndaxte yaa ngi fàggu lu xalaal, yaa ngi toppatoo sa njaboot, yaa ngi dimbali say mbokk, yaa ngi am njëriñ ci société bi, te terewul nitu Yàlla nga. Kooku Yàlla moo la ca, Yàlla moo la ko namal. Et kii nag moom mu préparé ko, apte na pour ñàkk dugg ci yëf yi. Am na góor gu nekk ci benn marché ci Maroc, taal ay tànkam ca mbedd mi, ku ko romb ma ngay wax, ngay foog day gol xoj. Mu ne lu ma ci mën, jaam bu Yàlla ne toogal ci mbedd mi, ku la romb, ku la gis texe, lu ma ci mën. Xam nga bàyyi dafa ne moom moo man yuhibbuni wa man yaraani, ñu bind ko, maas ko, woy ko, muy wër àddina bi. Kii nag moom ma ngay wax, ku ko romb sax doo ko dégg, te pourtant li muy wax dëgg la. Kon nag mën nga cee déggee ne aarif wala saalik wala suufi wala ku bëgg Yàlla du forcer boppam ci conduite. Moo tax yonente ne woon: i'malu, jëf leen, fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Ku nekk Yàlla daf koy yombalal lam ko préparé loon. Iradatuka tajrida, ay kawnuka tuhibbu an tatajarrada, fekk Yàlla aqaamaka fil asbaab, nee na kooku min shahwatil xafiya. Shahwatul xafiya mooy opposé shahwatu zahira. Ku topp sa bànneex te tam feeñ ne fang, kooku soxlawul gëstu. Waaye nag li garaaw mooy lu mel ni toroxlul Yàlla, fonk Yàlla, fekk exactement li waa ji ut ci bànneex ci biti moom nga ci ut yow, loolu lay bañ. Kon nag foog ñu jëf, waaye itam jëf itam nee na attention, sawaabiqul himam laa taxriqu aswaar al aqdaar. Sawaabiq mooy jamuy saabiqatu, himam mooy jamuy himmatu, sa volonté, sa ngóora. Nee na sawaabiqul himam, way rawi himmatu yi, ñi nga xam ne dañu am itteeg volonté ba maanaam waxtu ne ña ngay planifier di góorgóorlu. Nee na na la wóor ne kat laa taxriqu, itte yooyu mënuñoo xotti aswaaral aqdaar yi, mur yi dogal yi, daf ciy biite rek, du ne ngóora mooy yóbbu, mais foog nga def ngóora. Moo tax Imaamul Ghazali tënk la mbooleem muwaxiduna yi doon saxal ci masalam dogal, mu ne gis nga médicament, danga wér ca ba nga ko jëlee, waaye du ne moom moo la wéral. Ashifaau inda dawaa'i laa bihi. Ndax bu fekkoon ne faju ak wér ci garab gi rekk la, kon kuñ naan garab gi rek wér wala nga laal ko. Waaye garab dana wéral, garab dana yëngal, ki ko defar dana deeg, ñi fi nekk ba wér. Kon nag bihi gi moom borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek ko moom. Sawaabiqul himam laa taxriqu aswaar al aqdaar, mais du tere gaa ñi kenn gënu leen nekk góor. Imaam Chazuli dem na ba bët yi wàcc, ab jihaad am, mu ne nañ ko takkal bëtam yi ba yéen yi xaw a jóg mu gis, mu dem jihaad yi bu shahidee, loolu la bëgg. Moo tax ñi wax ne sufiyanke yi dañu ñàkk volonté, dañu ñàkk ngóora, dañu ñàkk efficacité, c'est que vraiment Ou dañu daje kuy sufiyanke sufiyankelu, wala boog dañ leen a tooñ.
VFX footage. VFX footage.